أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julliti, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci waxi sunu borom subhaanahu wa taala gi mu soññ jaamu Yàlla yi, jiital ca yonent ya. Xam ngeen ne mbindeef yi ñi ci gën a baax mooy yonent yi Yàlla yónni. Ñooñu nag la Yàlla woo ne: yaa ayyuhar rusul, kulu min at-tayyibaat wa'malu saalihan, inni bima ta'maluuna alim. Sunu boroom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu moo woo yonent yi: yaa ayyuhar rusul, ee yéen samay ndaw yi nga xam ne maa leen tànnal sama bopp, yónni leen, yéen samay yonent, fu ngeen mën a ne, lu ngeen mën a am, kulu min at-tayyibaat, lekk leen ca la dagan te teey. Waaye na ngeen yëg ne la ma leen di tànn ngeen gën ca mbindeef yépp, waamalu saalihan, jëf ju baax na leen yitteel. Fu ngeen mën a nekk, fu ngeen mën a toll, na ngeen jëf-jëf ju baax. Lu tax? Inni bima taamaluuna alim, li ngeen di def xam naa ko. Sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu bu waxee lii ndaw yi mu tànn, ndaw yi mu gën a bëgg, ñi ko gën a jege ci mbindeef yi, nga xam ne togg na leen jaamu Yàlla, mooy yonent yi. Mu ne leen lekk leen li dagante teey. Kon lépp looy lekk, yow ab jullit, fexeel mu dagante teey. Waaye nag wa amalu saalihan, na ngeen jëf-jëf ju baax. Mbokk jullit yi, àddina bi nu nekk dara duñ fi jëriñ lu dul jëf ju baax, dara duñ fi jëriñ lu dul jaamu Yàlla. Ndax lépp mu neex nu mu naqari nu, nu bëgg ko ñu bañ ko, fi leen koy ba. Lépp laa wax, mu neex nu mu naqari nu, ñu nangu ko ñu bañ ko, fii leen koy ba. Lenn dong moom mooy ñuy topp ëllëg, mooy jëf ju baax, al amalu saalix. Loolu dong moo ñuy topp, leneen du nu topp dugg ak nun bil bàmmeel lu dul jëf ju baax. Loolu tax borom bi tabaaraka wa taala ne waamalu saalihan, jëf leen lu baax. Borom bi bu woowee ndaw yi yi mu tànn yónni leen, kon ñeneen waxi noppi, waaye yemul ci ñooñu. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Waay waay yéen way gëm Yàlla yi, fu ngeen mën a nekk, dee leen rukkoo, dee leen sujjóot, jaamu leen seen boroom, def leen lu baax ndax ngeen texe ëllëg. Fu ngeen mën a ne, na ngeen julli, na ngeen jaamu seen boroom, waaye na ngeen def lu baax. Lu ko tax? Mu ne ndax ngeen texe ëllëg. Kon sababu ñu texe ëllëg, Yàlla nga ko gàll ci jaamu Yàlla ak def lu baax. Ñaar yooyu rek la ko Yàlla gàll.
Rukoo leen, sujood leen, jaamu leen seen boroom, waf alul xayra, def leen lu baax, laallakum tuflihuun, ndax ngeen texe. Kon amul beneen bunt bu nit war a jaar ëllëg pour texe, te mooy mucc ci safara Yàlla, dugal ko aljanna, moo am ngërëmal Yàlla, dul ci jëf ju baax. Looloo tax bi ubbi buntu jëf yu baax yi jotee, ñu woo leen ci, ngeen wuy si ci. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangul leen, ñu ñaan Yàlla mu barkeel ko, ñu ñaan Yàlla mu guddal seeni fan, ngeen yàgg ci def lu baax. Sance Yàlla mu ñu ubbi rek ngeen taxaw ci, yal na Yàlla fayal leen boppam. Ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran, ñu ngi leen di wax barakallahu lakum fii ma anfaktum wa fii ma amsaktum. Li ngeen joxe yal na ko Yàlla barkeel, li ngeen yor dese ko yal na ko Yàlla fulandi. Sunu boroom rek moo am fay, yal na Yàlla fay leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.